حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Mbokk jullit yi, noo ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di ko dimbandikoo, di ko ñaan ci ay ngëneelam mu dëppale ñu ak ay jëf yu baax, rawatina ci fukki fan yu màgg yi nga xam ne moom la ñu nekk, te mooy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski. Mbokk jullit yi, nañu sant borom bi subhaanahu wa taala ci ay xéewalam yu rëy yi nga xam ne mi ngi koy dotti waxtu wu nekk ci sunu kaw, te mu bokk ci xéewal yooyee dëppale gi mu ñu dëppale ak yaatal gu mu yaatal sunu dund ba ñu dabaat fukki fan yu mujj yi, fukki fan yu njëkk yi, muy fukki fan yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci wax ju rëy joo xam ne war na ci jullit bi mu bàyyi ko xel bu baax a baax, ngir ay ngëneel yu rëy rëy yoo xam ne fukki fan yi làmbo na ko. Waaye itam borom bi subhaanahu wa taala, bu ñu xoolee ci alquranul karim, leeral na ngëneelul fukki fan yi. Bokk na ca nam ko leerale mooy giñ gu mu ci giñ. Suñu demee ca suratul fajr, borom bi subhaanahu wa taala nee na wal fajr wa layaalin ashr, te borom bi subhaanahu wa taala du giñ ci lu may loo xam ne lu màgg la fi moom. Waaye itam borom bi subhaanahu wa taala bokk na ci ni mu màggale fan yu màgg yi ñu nekk, digle ne nañuy tudd borom bi subhaanahu wa taala ci biir fan yi. Wax na ne wa yadkuru sma Allahi fi ayaamin maalumaat. Al ayaamul maalumaat, boroom xam-xami tafsir yi ñu ëpp ci ñoom, rawatina ka nga xam ne mooy seen njiit muy Abdullah Ibnu Abbas, nee na mooy fukki fan yi nga xam ne ci la ñu nekk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul yenn fan yoo xam ne doomu aadama bi dana ci jëf ay jëf yu baax yu gënal boroom bi subhaanahu wa taala ci fukki fan yi nga xam ne ci la ñu nekk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee loolu, ñu ne ko jihaad fi sabilillahi nag, te mooy jihaad ci yoonu Yàlla, mu ne ba sax jihaad ci yoonu Yàlla nga jëf-jëf ju baax ci fukki fan yi moo ko gën a kawe ci wàllu daraja. Xanaa ba mu des kenn koo xam ne dafa génnoon di dem di jihaadi, ba muy génn mu buub mbooleem lu mu am ci alal, te ba mu demee ñëwaatut, kooka moom jëfam xëy na mooy gën sa jëf yow mi nga xam ne yaa ngi jëf ci fukki fan yi. Moo tax boroom xam-xam yu njëkk ya dañoo xamoon gëdday fukki fan yi lool, ba tax bu masaana ñëw da ngay gis ñuy yokk seeni jaamu Yàlla, farlu lool. Bokk na ca ñooña Saïd Ibnu Jubayr, muy kenn ci ñi nga xam ne attaabi'uun ci lañu bokk. Moom day bu fukki fan yu masaana dugg da ngay gis muy yokk mbooleem ay jaamu yàllaam. Dana ca def sax loo xam ne day dem ba daanaka mënees naa wax ne dootu ko man, waaye loolu lépp ngir xam gëdday fukki fan yi nga xam ne ci la ñu nekk. Fukki fan la yoo xam ne li tax mu ràññiku, al imaam Ibnu Hajar rahmatullahi alayhi day wax ne dama seetlu ne li ëpp ci jaamu Yàlla yu mag yi dafay daje ci biir fukki fan yi. Bokk na ca julli, waaye bokk na ca woor, waaye bokk na ca asaka wala saraxe, waaye bokk na ca aj Màkka itam. Yooyu yëpp daje na ci biir fukki fan yi. Fukki fan yi, mbokk yi, bu ñu xoolee egg na ci wàllu màggaay ba tax bu ñu sukkandikoo ci xadis bi nga xam ne moom la ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, boroom xam-xam yi nee nañu sax moo gën fukki fan yu mujj ci weeru koor. Donte ne deltuwaat nañ ginnaaw ñoom boroom xam-xam yi wax ne fukki guddi yu nga xam ne mooy fukki guddi yu mujj ci weeru koor moo gën fukki guddi yi nga xam ne moom la ñu nekk nii nii. Bu dee ay guddi, fukki guddi yu mujj ca weeru koor moo gën fukki guddi yi fan yii. Waaye bu dee ci bëccëg yi nag, bëccëg yi ñu nekk te mooy fukki fan yi moo gën bëccëg yi fukki fan yu mujj ci weeru koor. Mbokk yi, bokk na ci yi nga xam ne dees na ko waajale ci fukki fan yu mujj yi wala fukki fan yu njëkk yi nga xam ne ci la ñu nekk, mooy nañuy bëril ay jaamu Yàlla, te loola bokk na ca mooy nañu yeesalaat sunu tuub ci borom bi subhaanahu wa taala. Nañu tuub tuub gu sell, waaye itam ngir dogu bu baax a baax ngir màng mbooleem loo xam ne aw yiw la ci.
Ci biir fukki fan yi nga xam ne ci lañu ne. Mbokk yi, bokk na ci li nga xam ne dees na ko waajale fukki fan yi nga xam ne ci lañu nekk mooy julli ci waxtoom, waaye tamit di ko teele itam di ko def ca waxtu ya, waaye itam di bëri lool ay naafile. Bokk na ci li nga xam ne dees na ko sopp lool ci biir fan yi, ndax kat naafile daa bokk ci yi nga xam ne moo gën ci jaamu Yàlla yi. Ki nga xam ne saa boo xamee ne julli na ba pare wala mu def ak jaamu Yàlla dana ca toftal ak naafile, kookee day la shakka ci ne bokk na ci ñi nga xam ne ñooy gën a mën a sàmm seeni jaamu Yàlla, mooy gën a mën a sàmm ay jaamu Yàllaam ci ki nga xam ne saa bu jullee rek du ca sax tegtal benn, du ca sax toftal benn naafile. Mbokk jullit yi, bokk na ci li nga xam ne dees na ko ko waajale ci fukki fan yi mooy woor, waaye itam bëril ko lool, rawatina ci fukki fan yi nga xam ne ci lañu ne. Ndax kat koor daa bokk ci jëf yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala nee na moom moo koy fayal boppam. As-sawmu lii wa ana ajzi bihi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tuxal nañu ñu ne juróom-ñeenti fan yi nga xam ne ci la ñu nekk day daana ko woor. Xëy na fukkeelu fan ba moom kenn du ko woor ndax mooy bisub tabaski bi, waaye juróom-ñeenti fan yi tuxal nañ ne daana ko woor. Dëgg la, soxna Aïchatu radiyallahu taala anha nee na musumaa gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woor ko, waaye boroom xam-xam yi dañuy wax ne soxna Aïchatu du ñàkk ne moos daa tombeek ay am at moo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wóoru ko ngir ngànt, xëy na ngir tukki wala yu ni mel. Waaye la ñu tuxal ci yeneen xadis yu wér mooy ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana woor juróom-ñeenti fan ci weeru zulhijja. Mbokk jullit yi, bokk na ci sunna si nga xam ne sunnaal nanu ko lool ci fukki fan yi nga xam ne ci la ñu nekk, mooy di faral di kàbbar lu baree bari, waaye di faral di sant borom bi subhaanahu wa taala, waaye di faral di wax laa ilaha illa allah, waaye di faral di sàbbaal borom bi subhaanahu wa taala. Rawatina nag kàbbar, mbokk yi, bokk na ci li nga xam ne moom la fukki fan yi ràññikoo lool, ba tax ñu sopp ko soppeel gu feddali ko lool. Kàbbar yi ñuy kàbbar ci fukki fan yi nag dafa séddale ko ñaari xeetu kàbbar. Am na kàbbar yoo xam ne dañu koo joyal, bi maanaa tënkuñu ko ci benn jamono, waxtu wu nekk, moo xam muy guddi, moo xam muy bëccëg, moo xam yaa ngi ci biir jàkka ji, moo xam yaa ngi ci yoon yi di dox, moo xam yaa ngi sa biir marché sax, bëgg nañu nga di ko def, di kàbbar borom bi subhaanahu wa taala, di ko màggal. Kàbbar yooyee nag bari na ay tëggiin yoo xam ne rot na ca, ñu toxal ko ci, jële ko ci as-sahaaba radiyallahu taala anhum ak ñi nga xam ne ñoom la ñu yaroonte mooy attaabi'uun. Bokk na ca tëggiin yooya, mën ngaa baamu ne allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, walillahi alhamd. Waaye bokk na ca tëggiin yooya ba tey allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, walillahi alhamd. Am na beneen xeetu kàbbar boo xam ne itam sopp nañu ko ci fan yi, waaye kàbbar la boo xam ne bu ñu tënk la. Boobu yi nag dañuy wax ne mi ngi tàmbali bisu Arafa, bu ñu jullee suba ba pare booba lay daal di tàmbali. Kañ lay jeex? Bu ñu tabaskee ba am ñetti fan, bu ñu jullee tàkkusaan ca waxtu wala lay daal di jeex. Loolu la ñuy tudde at takbirul muqayyad. Ñaari xeetu kàbbar yooyu yépp nag, benn bu ci nekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gindee na ci ngëneel lu mel noona, ba tax ñamu yaroon nekkoon ñoo xam ne daa dañ ko jëfe bu baax a baax. Mbokk jullit yi, bokk na ci li nga xam ne dees na ko bàyyiloo xel jullit bi ci fan yi nga xam ne moom la ñu nekk, muy fan yu barkeel, te manees naa wax ne bokk na ci yi ci ëpp solo mooy woor bisub Arafa. Mbokk yi, Arafa bis la boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala rëyal na darajaam lool, muy tolloo ak ajjuma gii nga xam ne moom la ñuy dëgmal. Kon ajjuma gii ñu ñëw, gii nga xam ne mooy ñëw, képp koo xam ne fekku la Màkka ngay aj, sopp nanu foo mën a nekk nga woor ko. Bokk na ca ngëneel yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, mooy woor bisu Arafa danay far bàkkaari at mu jiitu, waaye danay far bàkkaari at mi nga xam ne moo ci topp. Loolu moo tax boroom xam-xam yi di wax ne képp koo xam ne nekkoo Màkka di aj, sopp nanu foo mën a nekk nga woor bis boobu yi nga xam ne mooy bisu Arafa, ndax dafa bokk ci fan yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala da ko rëyal lool, jox ko gëdda lool, ba tax sax mu ñëw ci xadis yu bari yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne amul benn fan boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala danay bëri lu muy goreel ci ay jaamam lu ëpp bis boobee. Kon bisu Arafa bis la boo xam ne bu ñëwee borom bi subhaanahu wa taala dana cay goreel lu bëree bëree bëri ci ay jaamam, waaye dana cay puukarewu sax ak ay malaaykaam ngir mbooloo moomu nga xam ne ñooy taxaw ca bis ba, mooy bisu Arafa. Waaye itam borom bi subhaanahu wa taala ci mbaaxam bëgg na itam ki nga xam ne nekkul Màkka di aj Mu bokk ak ñoom tiyaaba joojee nga xam ne tiyaaba ja ñuy am bu ñu taxawee di ñaan ak di kañ seen boroom di ko màggal. Yow mi nga xam ne yaa nekk sa dëkk itam nga mën a am lenn ci tiyaaba ju mel noona. Moo tax ñu bëgg lool ñu daal di woor ca bis yooya. Mbokk jullit yi, bokk na ci li nga xam ne boroom xam-xam yi dees na ko bàyyiloo xel ci fan yi, donte ne sax xëy na mënees naa wax ne jamonoom xaw na wéy tuuti, waaye teewut ba tey mënees na koo fàttali. Mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne saa boo xamee ne fukki fan yii dugg na, bu ñu séentoo weer ba gis ko, képp koo xam ne nammu naa tabaski, képp koo xam ne am nam xar moo xam ne nammu na koo rey, su boobaa tere nañu ko muy laal lenn ci karawam wala muy dagg lenn ci weewam. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadis bu wér a wér. Nee na saa boo xamee ne fukki fan yi dugg na, kenn ci yéen bëgg a tabaski, bi maanaam yor nga sam xar bëgg koo rey, su boobaa sa kawar dootoo ci laalati dara, waaye dootoo ci leelleeti dara ci say we. Loolu nag tere la goo xam ne li gën a wér mooy tere araamal la, ndax loolu moo feeñ ci xadis bi. Donte ne ñi ëpp ci boroom xam-xam yi fiq yi dañoo wax ne tere sibeel la, waaye bu ñu xoolee waxiinu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni mu waxee, dañuy wax ne rek tere googu tere araamal la. Loolu lañ jàpp ne mooy li gën a wér ci li nga xam ne jullit bi danañ ko tere ci biir fan yi nga xam ne mooy fan yi tabaski bu nammee tabaski. Asalullah alazima an yajcalani wa iyyakum min almuwaffaqina listiglali hadihi alashri almubaraka fi kulli amalin salihin yuqarribuna min ridwanillahi wa rahmatih, wa asaluhu subhanahu an yarzuqana wa iyyakum taqwahu xaqa tuqaah. Baraka allahu li wa lakum fi lwaxyayn wa nafacana wa iyyakum bihadyi sayyidi thaqalayn. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina azaba annar. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad.